Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel partout ci monde bi, mbokk yi amati nañ mbégte bu baax ak contentement bu rëy comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey nag ñoo ngi fi nga xam ne moom moo di Géejawaay, seet si champion, miin ngeen ko bu baax suñuy écran, muy Safara Mbaye Diop. Tey ñu fekk ko fi, yaakaar naa ni démb la jóge màggal, nekkoon Touba, ñuy bëgg waa Touba bi yëpp, di ñaan Yàlla saa borom lépp loo xam ne ñaan nañ ko fa rek Yàlla nangal ñu ko. Wax dëgg Yàlla tam dëkk la boo xam ne dëkk bu sell la, jóge nañ ci màggal gi tam, ñu ngi jëmaat tamit ci gàmmu wala jëmaat sax ci ay gàmmu, ndax yaakaar naa ni Kaolack xewle na, Tiwaawan tamit xewle na, après tamit Njaasaan lañ jëm, mu mel ni tam diine jëm fi mu ne yaakaar naa ni moom moo xewle. Dinañ ci waxtaan tamit ci actualité lu bari, waxtaan tamit ci làmb saison bi la mu tëjee, waxtaan tamit ci combat yi nga xam ne amaana ñëw na wala sax bu saison bi tëjee moom mooy ñëw, bokk na ci Ada Fass, Zoss ak yeneen combat yi nga xam ne xëy na Géejawaay xewle nañ ko. Du ñàkk ñu waxtaan ci lu bari ci lépp loo xam ne daal lal na làmb. Dama koy bëgg rek bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi, waxtaan ci lu bari. Mbër, bëgg naa la.
Mohamed, maa ngi lay ziar, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di santaat Yàlla bu baax. Waaw, di santaat Yàlla bu baax, di sant sama yaay, di gërëm sama baay, di bëggee première waa Touba gi ma jugee, sama waa kër papa ak axlu Touba gi yëpp, di ci jiital ku mel ni risque raqam Sadibou, ñoom Nomba, xam nga ñoom Norbert ak Omar Sow sama copain, ak waa diaspora bi ku ci mel ni Matar Sall Zé. Ndax waa ji wax sa mbaax waaye wàññiwul sa mbaax dara, te bëgg du lu ñuy wax ni ci làmmiñ, bëggal travers les actes lañ koy yëgee. Dara gënul neex nga nekk ak sa moroom mu nawle, nga nekk extérieur mu nekk Afrique, nga toog xam na màggal jub si na, nga am yéene yëkkati xaalis bu bëri jox ko, da ko paasal préparé ci sa màggal. Waaw, donte du moom kese moo ko def, mais moom ak acte bi mu ko defee dama koo yëg. Matar Sall, maa ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom, waaw, gën a ful xéewal yi, yëg-yëgee kattan geeg mën-mën yi suñu borom desal ko fi, yàgg wér ak xéewal rek. Waaw, ginnaaw loolu tamit, waaw, di bëggee waa Géejawaay, parce que man fii laa am. Man lu ma doon Géejawaay ma ko def. Man Géejawaay moo ma def ni ma mel, ba tax na waa Géejawaay aw ma seen fay. Dama leen di ñaanal Yàlla suñu borom, ku ci ne li ngay mébét sa xol ci lu baax yaa ko xam, Yàlla ko suñu borom sottal. Di bëggee àdduna, di bëggee waa Pikine sama kër maam, xam nga, di bëggee àdduna daal. Waaw, ndax waaw li ci xol bi daal ak yéene gi buñ ko naree wax fii la ñuy fanaan.
Am na solo. Touba nga jógee nag, ba mel ni tam am nga lu bari loo fa jàngee, wala am nga lu bari sax loo xam ni amee nga ko fa. Ñu doon màggal sëriñ bi, sëriñ bi nag woote woon lu yàgg la woon nag, yaakaar naa ne keroog la woote waat ngeen demaat Touba, mu mel ni tam am ngeen yëg-yëg bu rëy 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 ci sëriñ bi.
Non, du woote waat sax, app bee jot ñu ko war koo renouveler rek, parce que lii wareef la, lu ñu war a def la suñu digganteeg suñu Sëriñ Touba. Waaw, parce que comme li may wax rek, àdduna amul solo, xëy na ku nekk ak fi nga jokk, mais muy murit bi, di Tiijaan bi, di laayeen bi, di xaadar bi, di ñaseen bi, yëpp benn la. Waaw, parce que ñoom ñoo ñëpp ku ci nekk seen biir boo xoolee am na ci ñu tuddee Serigne Touba tur. Ñoom seen ñun murit seen biir boo xoolee am na ci njabootu Serigne Touba yoo xam ne tuddee nañ taalibe Seex yi tur, waa kër maam Bu Kunta Njaasaan, xam nga, waa kër maam Limaamu Laay, sotti ceeg def ci la. Te man doom yaay suñu Sénégal bi ñu nekk lenn rek moom fi métti, comme dialogue bi fi amoon diggante murit, Tijaan, Laayeen, xaadar, chrétien, musulman, gars dañ koo bëgg a yàq. Parce que daf ci am ñoo xamante ne dama Yàlla jégal, formation sax a leen gën, ndax formation am na ci lu mu jokk gëm ko di ko doxal. Mais da ngay gis jullit judd ci jullit di yàqal moroomu jullitam, wala muy wax moroomu jullitam lu ñaaw, wala muy teg ci suñu kilifa diine lu ñaaw. Xar kanam bi Sénégal di doxalee man xaw ma ko. Doomu yaay dëgg la nag, je suis fier d'être sénégalais d'origine pure et dure, mais bu ñu waxantee dëgg ma dama doyal Sénégal. Voilà, yow suñu waxtaan man ak yow dina neex, parce que Mohamed, gis nga nit njëriñ rek lañ koy doyee. Gis nga dëkk buñ demee ba suturat jeex fi, waxante lu rafet jeex fi, gars yi bëgg jël challenge def ko ci lan, waxante lu ñaaw, yàqante, xamal nit di ko wasaare. Man xamatuma ci dara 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 dara. Dëgg la nag, neexul dégg.
Fii laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee, fii laa doone li ma doon, fii lañ ma xamee. Sama papa ak sama yaay fii lañ juddoo. Fii la sama papa doxee ba gis sama yaay, bëgg ko, takk ko ci farata sa Yàlla ak sunnas Muhammad ba ma judd si. Dama fier ci loolu. Mais bu loolu weesoo, man dama doyal Sénégal, dama koy wax, dama koy waxaat. Mohamed, léeg-léeg ma wéet jooy. Waaw, parce que Sénégal, suñu Sénégal, Sénégal bu waroon a neex la waroon a doon. Ku ne gis ci sa bopp, góor jàpp ci góor, jigéen jàpp ci jigéen, ñu booloo ànd doon benn say, di xàccandoo, di dóorandoo. Mais léegi da ngay toog di dégg yoo xamante ne nii ëpp na ak niñ koy fësalee, mel ni nit ñi jàppetuñ seen bopp ay nit, wala kat nit ñi jàppetuñ seen bopp ay doomu nit yu baax. Gis nga ni soo baaxul sax war nga di copier lu baax nga koy def. Mohamed, dama la bëgg wax benn affaire bu doy waar ci lu weesu, ci jamono yu weesuwul nii, dara dara lu yàggul. Gis nga xew-xew succès moom, man gisuma ko, bàyyiwuma ko xel. Mais gis nga xew-xew ak ngay wax nit ñi di la déglu, lu sunu borom di def ci nit la, mais du lu nit di sàkkul boppam. Donte ni dina jéem a baax, mais mbaax ci xol la, day nekk ci yow. Gis naa ñoo xamante ni man ak moom dañ doon naay saa ci lu yàggul dara, mais à travers suma vidéo yi di testaan bi nii, xoolal.
Waaye moom da ngaa xew moom, vidéo yi bari na trop.
Mais nag nañ nangu ndogal, xam ne Yàlla sunu borom la kese. Rabbi sama waati wal ardi kese moo ko def.
Ah, daam ñoo xam ne dañ lay xeex ci loolu.
Xoolal, non, neexu leen. Parce que xam nga lu gën a garaaw, nga mujjee jug, mujjee wax, gaa yi jël la def la numéro 1. Donte du ci man sax, mais li may wax loo sunu borom la. Bu kàddu yi jubee, nit ñi yëg ci seen bopp, gis seen bopp, dafa doon loo xamante ne ni sunu borom la ak man may ma dund ko, yëg ko ba mun a toog di ko wax. Waa benn instant doom yaay, kuy tànn nag mën nga tànn ku la neex, kuy bëgg it mën ngaa bëgg ki la neex. Waaye man Gorgui Dieye, dama part personnel, su may bëgg damay bëgg ki may yëg, dama bëgg ki ma yërëm, ndax nit ki la bëgg rek moo la mën a muñal. Ba tax na ki la bëgg it du lu muy toog di ko wax, di ko raconté, di ko raconté waat. Da lay jël teg la ci devant, fësal la, wane la ba dëkk yëpp seen la. Xam nga toog a naaf ne la dañoo yàq suma xol, dañ maa war waraat ma. Waaw, ba tax na nag taj laay def ni dërëm bu tege ci comptoir, toog di xool. Waaw, ba gis ki ma mën a muñal, yërëm ma, affiché ma, jël ma teg ma ci kanam ñëpp di ma séen. Waaw, kon damay xam ne kii dawul, nëbbatuwul, làqatuwul. Te liñ naan maa ngi nii, kuy nëbbat du ko wax. Ak kii la it ku koy wax ku ne xam na ne, xam nga ne bëgg na nit ñi xam ne kii la. Waaw, noonu la demee.
Am na solo. Man li tax may sàkku di waxtaan ak yow sax, donte que parfois dama naan jóo man un mois ci mois bi sax ma bëgg di ñëw di def interview ñaar yoon wala ba ñett, parce que di def ak yow interview dina bari loo xam ne amaana dinañ, maanaam dinaa ko ci jàngee ba ci samay moroom. Am na ñoo xam ne amaana tey lu bari dañ koy jàngee ci yow, muy ci waxin bi, muy ci jëfin bi itam, mu ba ci sañ-sañ bi ngay am tamit ak fulla geeg fayda gi. Man dama koy naw ci yow ba tax sax ma ne ko chaque mois rek dama bëgg di ko dem di jëli sax, bu dee ñaar yoon wala ñett yoon ci mois bi.
Moo tax ma ne la yow tamit ma waxtaan ak yow day neex, parce que gis nga dal lu mu la mayul, parax parax du la ko may. Gis nga wax bu dee wax ju bëri wala talax përëx përëx, su dee fayeeku benn tekk 10 la fay fayeeku. Te man sa tekk laa la nawee. Teg si it dafa am ay kàddu yooyu waxee ak nit ba boo ko laajee day ñemee, daf lay ñemee tontu sans muy hésiter, parce que dafa am ñoo xam ne dañ lay xam di la ruux, di la dugal ci ay acte jàmbur. Bu dee ko musa amal rencontre, mun nga waxee xol, wax lu ñaaw, nit ñi sikk la ci, fekk demeewul noonu. Gis nga Mohamed, nit gis na nit bañ ko te xamu ko, séenu ko, donte ñuy wax ci moom lu ñaaw ba nit dégg ko, jàppal ko ci rànkeej wala mu enal ko ci la. Waaye nit wax na ci nit lu rafet ba nit naw ko ci, jël ko teg ko ci kaw, di ko safoo, di ko ndamoo, di ko tiitaroo. Te loolu daf ma dal ci suma diggante ak samay nit. Mun naa ne la semaine bii ñu génn nii, ay kilifa rek ñoo may woo téléphone di ma encouragé, naan ma booy say kaddu dañ cee yëg suñu bopp. Nit woo na ma jooy, yëkkati xaalis bu bëri wéef ma ko, na ma préparé ci sa màggal, parce que booy man kilifa laa, mënuma génn di wax, mais dafa mel ni da nga fekkee li may dund ci ay métit, nga taxawee suma jëmm di ma waxal. Ma ne ko gis nga lu suñu borom def la, donte man dund naa ko, mais yow mel na ni yaa ma ko gën a dund, parce que àdduna moo bindoo noonu. Te Mohamed, man nii laa mel taxul nit ñi gëm la de.
Te soo bëggee ñu naw la, da ngay jëf ñu gis. Man dama lay dinaa jàpp jour tegtal la, woo la, laaj la foo nekk, wala yow nga woo ma, ma wéef la paas la demal ba suñu kër, nga jël interview suma papa, jël interview suma yaay, ci ngay doog a xam man kan laa. Bëri naa xëtër xëtër, bëri naa xët-xët, mais su ma xool daray kañaan nekk fa. Man lu nit am yéene naa ko, ndax suñu borom moo ko defal, du man. Teg si it damaa mën suma nit, teg si it suma diggante ak sama nit dugaluma ci nit. Boo gisee mënumaa dëkk suma biir gàlle, suma kër papa ak suma kër mag ñoo jàkkaarloo, ku ma bokkal ndey ak baay mu topp ci suma taawu yaay. Appartement yaa ngi fa, néeg yaa ngi fa, ne la yàmbalang xam, mais xamal tax mënuma dem dafa dëkk. Parce que gis nga nit su la borom suñu borom defee nga nekk porteur de voix, nekk homme sportif, nit ñi di la bëggee, da ngay am nit bu ne. Donte man nii laa mel, noonu laa mel, su ma la seetsee li ma bëgg rek nga ma mën a tëralee. Voilà, ba tax na nit keeg melokaanam nu ma seetsee noonu laa koy dalalee, noonu laa koy tëralee. Munu ma yeewoo suñu kër, sama papa toog, suma yaay toog, gis suma soppee ku mel ne xale bu jigéen ñëw seet sama sol lu sexe wala lu gàtt, kersa lay doon ci man goo xamante ne du ma mën a siggi xool sama papa ak sama yaay. Mun naa am xarit muy naan sàngara, donte du moom, lu suñu borom def ci moom la avant muy jiitu juddoom. Ni ma seetsee noonu laa ko mun a teralee, ak li mu bëgg loolu laa ko mun a teralee. Parce que man su ma la seetsee lii sama bëgg-bëgg rek ngay sàkku ngir teral ma ci. Voilà, parce que nit ki du nii la mel rek da nga koy daw. Ndaw ku wéradi soo ko dawee ba mu xam ko, mun naa yokk lu ko métti ba day def lu ko neex. Parce que danaan man les autres ça me concerne, li ma sentir laay def. Man ki ñëpp daw bu ñëwee wut si ma, dama koy tatafu, dama koy téye. Man yëguma succès, yëguma sañse bu set ba mu ñàkk maag akolaat ak sol yére bu tilim. Non, non, su ma diggante man ak moom la, yére la maa ko jënd, suñu borom suturaal na ma, maa ngi koy ñàkk di ko am. Léeg-léeg ma toog nit jóge kaaw ba ñëw indil ma loo ne ma diw moo la jox les colis, ma xool muy lu rafet, parce que dañ ko gis si man, dañoo xam ne booy bi bëgg na lu rafet, gëm na boppam. Dama leen ciy sant di leen ci gërëm, parce que nit jege na la siiw mën na la war laa defal, defar jàmbur daf koy gënal. Kon ki la sori mën na la mel na li moo la jege. Waaw, dinaa maslaa wak nag sax ki ma xam ne bëgguma. Waaw, parce que maslaa ak ki la bëggul te def geste bu naay suba mun naa retourner bëgg la. Mais gis nga dundanteeg ranking ki la bëggul day gën a sox rek, day gën a dox, day gën a wëy. Te sunu borom sax bëggul ay jullit yuy merente une semaine, waxuma la 15 jours bay dem ay at. Sama sikk, sama bëri problème yëpp soo koy dégg, man lu ma war a wax tey du ma bàyyi ba suba ma koy wax, dama koy wax tey mu jeex. Mohamed, tey soo ma defee lu ma métti, dama ñëw dugg sa biir gàlle, su ma la gisul ci mbedd mi wax la ko. Suñ ci waxtaanee juboo garaawul, buñ ci xeexee mu jeex, après naa si mun a dundaat. Mais man du ma jàppal ne rànkeñ su ma xol tee ko, mun na maa gaañ. Waaw, ba tax na ma relaxé. Waaw, man ni ma ko yëgee laa koy dundee, ni ma ko yëgee laa koy defee. Waaw, parce que fii comme li ma lay wax rek, maa ngi sant Yàlla ba suñu borom mayee wér. Te dinaa la sital ay tur yoo xam ne boo toogee ñoom laaj leen ci man ñu wax la, parce que ñoom laay nekkal guddeeg bëccëg suba ngoon. Ku ci mel ni Ñambaan, Fils de Balla, Gànna, ay yen bu diis, ay Omar Mbay bu Lat Jóob, ay Bridel. Gis nga ma damaa bëgg ay ensemble débardeur pàcc, parce que man damaa ànd ak tàngoor. Mais saa yu may génn sama saak, boo ko xoolee di nga ci fekk jàllaabe boo xam ne fu ma waxtu julli fekk damay julli, parce que ñun suñu papa ci loolu la ñu yar. Du ma ci tricher nag, defuma ko ngir kenn, defuma ko ngir ngisal, dama koy def ngir suba suñ mat sàngee ku su bàmmeel. Maag suñu borom kese ñoo fay def. Du ma gis papa, du ma gis yaay, du ma gis mag, du ma gis raq, du ma gis am di jàmm. Waaw, ba tax na lii su ma waree su ma diggante ak suma borom rek laay def. Après le reste man la, li may dund man la, parce que suñu borom jaam bi mu sàkk la gën a darajaal, moom la gën a bëgg, parce que xam na ne matul. Suñu borom moo ne tooñ leen ma jéggalu ma, ma jéggal leen. Kon suñu borom xam na ne nit ki mu sàkk matul. Waaw, te léeg-léeg nit topp bànneexu bakkanam. Waaw, ba tax na su loolu weesoo toogal jàpp ba set julli ñaan Yàlla suñu borom, parce que gis nga suñu borom loo ko ñaan mu may la ko. Doom yaay, man am na ñoo xam ne foowandoo naa ak ñoom ci koñ bi, di gis jafe-jafe yi ñuy dund, donte lu suñu borom dogal ci ñoom la, mais seen responsabilité bopp daf cee des, parce que fii suñu borom loo sàkk mu fekk ci la ci. Man am na sama mag bu jigéen buñ naan Asu Jee bu nekk Suisse. Xoolal su ma gën a nekk nit tey à travers kooku, parce que daf ma doon wax yow da ngaa dooj, yow fuñ la fekk affaire mag sañse sol trenique.
Carax kenn mun la gis nga sol ko. Ma ne ko macha Allah, parce que dama bëgg suba gone yi may xool comme booy nii di jàngat ci man, di gis lu naaj di ko comporté woo, parce que comportement bu naaj dafa rafet. Mohamed, dem naa fi Méridien, benn naar di saraxe, di joxe ay kii, ay enveloppe 100 000 100 000, jéggi ma. Ma xoolaat ko quoi, jardinier bi kii defar fleur yi Méridien ne ma i kii da ay 100 000, te taxaw na xoolante nañ man ak moom. Ma ne ko làq ko, nee ko bu jeexee te joxuma rek ma lekk ko. Sa waay làq ko, sa waay ree ne ko kii man ñemewu ma koo jox leen ndax comportement am ni mu mel nii. Voilà, kon nga xam ne comportement bu nice di sàkku set dafa baax ci doomu aadama. Waaw, dañ la si dara jaal, day tax dañ lay jox cër bi nga moom. Donte sonn naa trop, te bi may dem foofu mun naa ne la 7000 moo nekk sama poste, entraînement moom ma fa yóbbu woon, Bay Jóob moo ma abonné may entraîné foofu 7000. Te su ma génnee, bu ma jëlul oto ba Padoa ma wàcc, jëlaat oto ba case ba ma wàcc, jël oto Géejawaay, day métti si man. Su ma naree fay 7000 yëpp texte, su ma accès du ma reer. Xam nga kon nga war a mën a xam ne lu nice rek a nice. Gis naa ñoo xam ne dañ doon dox ci mbedd yi di ñaan ay 100 francs, ay fukki dërëm. Tey loolu loo leen dab ca arrêt la ñuy taxaw di ñaanaatu ay fukki dërëm, di ñaanaatu ay 100 francs, te jàppee ma ko lenn lu dul daw responsabilité. Parce que nit lii sa wareef xam ko jaayante si rek sunu borom fekk si la. Mohamed, man suma gàlle am naa ay mag yu nekk Europe, mais na ma Yàlla jégal, suma famille teguñ leen bët, su may frère, su may rak, lu ñuy laaj dañuy ñëw ba ci man, parce que joxe du lu nekk ci poche de nga war koo génne joxe ko, joxe ci xol la. Boo amee yéene joxe, chaque jour ñuy laaj seen xel ci yow lañ dem. Te maa ngi sant Yàlla bu baax ba weccet bi may yor, ku ci sunu borom wërsëgale ñu dajee nga laaj ma ko, dama la koy jox, ndax su ma ko defee balaa maa tëdd ci la damay gis day defaa retour ci man. Kon nga xam ne joxe rek a am solo. Waaw, àdduna amul solo. Waaw, na gaa yi yéenante, góor jàpp ci góor. Man munu ma ne Mohamed, man ak yow ñooy ànd, nga soxla 1000 francs, 10 000 nekk sama poche, ma xañ la ko. Su ma la joxee 1000 francs, dese naa 9000, lu may wàññi dara. Te balaa ak jant bee soo 1000 francs yooyu lu ko doublé wu day ñëwaat. Waaye parce que saa yooyu def nii da nga naan nii rek. Man na xaw ma lan laa xaw ma lu ma ci suñu borom defal, mais Mohamed mun naa la wax, bëgguma woon di wax sax di ko nit ñi di ko dégg. Man ñaari ñoo ma mën a tëj suma àdduna, natt ak leb. Su ma ko defee rek, laa ilaha illallah, day mel ni sunu borom dafa tëj samay bunt. Journée boobu pour ma am ci 1000 francs yu ma jëndee kilo banaana teg ko su ma nekk, problème lay doon ci man. Moo tax boolewu ma ko suma abi, gëw ma ne ay natt ak ay leb yi am na. Ma ñàkk ñëw ne Mohamed, ah doom yaay, tey dafa dëgër de, Waalo neexul de, defal différence nga yëkkati jox ma, moo ma gënal ma dem di leb. Daf may tëj, daf may xañ. Te loolu sama papa toog nañ waxtaan si, mu ne ma loolu maa ko dogu ci sama kër. Natt bëccëg du dugg suma kër, leb digaalewu ma ko suma doom wala suma soxna, nit jóge fële ca àll ba ñëw fekk la sama kër di la fayeeku ci bor. Kon ma gëm na loolu tamit, waaw, lu sama papa dogu la mu nekk ci moom, ba tax na saa yi ma ko defee ay jafe-jafe ak ay tolof tolof ak laa ciy gis. Te maa ngi sàkkuwaat Yàlla sunu borom gën maa teg loxo. Waaw, parce que man ndaw laa, damaa nekk si yoon. Waaw, te dafa am ay yaakaar yu tegu sama kaw. Teg si it maa ngi sant Yàlla, aw ma dara, mais maa ngi nice, maa ngi cool, Yàlla xam na loolu. Barke Serigne Touba.
Am na solo, Mbaye.